Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo fii ci Dakar Live TV, seen rubrique topp kaa ba tey nag ñu ngi topp kaa ci diggante Soxna Adama Ka ak ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass. Ginnaaw bañ leen indilee li nga xam ne mooy première partie bi, ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy deuxième partie bi. Ginnaaw bañ déggee ki nga xam ne mooy Ablaye Diop Khass mu indi ay leeralam, waaye am tamit ay témoignages yu jógee ci moom, ñu indi ko expliquer mbir mi nan la demee si ñoo xam ne xamoon nañ bu baax a baax ki nga xam ne mooy Soxna Adama Ka. Ginnaaw ba ñu dégloo li nga xam ne mooy version Soxna Adama Ka, moom tamit mu indi ay leeral ci mbir moomu nga xam ne ay nit tamit dañ ko jot a tuumal ne Soxna Adama Ka du gulet muy def yi, waaye yàgg naa def ay njuuj njaaj ci ay doomi aadama, di fexe faagaagal la ba nga daanu. Ay nit nag indi nañ ci ay leeral, waaye moom tamit génn na wax ci. Waaye ñun tamit nag ñun topp nañ cas bi ba mu sës, parce que tamit am na ñenn ñoo xam ne woote nañ fii ci Dakar Live TV, ku ci mel ni Alaaji Góora nekk foofee ca Espagne, mu nangul ñu ñu jël ko, moom tamit mu indi ay leeral direct ci Dakar Live TV. Xanaa ñu déglu rek Alaaji Góora moom tamit lan la xam ci Soxna Adama Ka. Asalaamaaleykum sëriñ bi.
Waaw, maaleykum salaam.
Ju lay ziar, yaa ngi en direct fii ci Dakar Live TV, tur bi?
Waaw, maa ngi tudd Gora, Gora Kandji laa tudd.
Gora, macha Allah, ñu ngi lay ziar nag waa foofu.
Waaw, ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi wootee fan?
Maa ngi wootee Espagne laay wootee.
Ah, lan moo waral woon woote bi, sëñ bi, sëñ Gora?
Waaw, parce que ndaw soosu amoon problème ak xaas. Waaw, soxna Soxna Adama, Soxna Adama.
Soxna Adama. Waaw.
Adama Ka.
Man sama benn xarit bu jigéen laa xamoon Sénégal, moom mooy xaritam. Moo taxoon man ma xam ko. Léegi su ma ko xamee, moom moo tax, mais day dem ba maag moom, comme muy Espagne, maa ngi Espagne, ñuy jokkoo. Ñuy jokkoo di jokkoo di jokkoo ba mu minante maag moom. Waaw, parce que man mosuma kaa gis, mais tey jii dama ne sama cousine bu ma nekkal fii. Ba ma ko njëkkee gis, dama xool affaire man ko kii moom la. Ma ne ko kii buñ ko dugaloon si iwul sax naa ko xàmmee, parce que dañ doon def mbir vidéo, appel vidéo yu bëri quoi.
Ok, yéen Yaag Soxna Adama quoi.
Mosuma kaa gis nag. Waaw, mosuma kaa gis nag quoi man. Waaw, mais dañuy jokkoo, mu may wax lii problème ma moom, lii affaire yooyu. Si lu nekk ma koy conseillé naan ko nii affaire nekkate yow moom yëpp ay tey ay di moom liggéey moom dil rek dil.
Kan la? Adama Ka quoi, mooy teg deal quoi.
Adama Ka.
Waaw.
Waaw, Adama Ka si boppam moom dil kat tegul di dil la. Triané ma, mais bëriwul, 50 000 la ma bëriwul quoi.
Yow 50 000 la la triandé quoi.
Waaw, copine am boobu, sama copine boobu, sama xarit boobu nekkoon Sénégal, 40 000. Beneen gayen bi, cousine kooku. Cousin am.
Waaw.
40 xaw ma 50 daal, non, 35 000, pardon, 35 000.
Dëgg la.
Waaw, mais bu waroon na gën a garaaw noonu sax, mais parce que man tegaat na ma fi beneen deal boo xam ne daf na ma envoyé ak ay sac. Xam man damay jaay ay sac fii, ay sac lay jaay quoi.
Ah ok, yow da ngay jaay ay sac foofu bitim réew quoi.
Waaw, mu ne ma léegi da nga koy soo ma envoyé photo ma ay photo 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 photo. Ma envoyé ko ay sélection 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 ba mu bëri. Mu ne ma léegi bëgg naa bii, bëgg naa bii, bëgg naa bii, bëgg naa bii, defal ma ay affaires yoo xam ne ay valeur quasi 400 euros quoi. Léegi man heureusement ba parce que ku la trian benn yoon bul nangutuma trian la.
Ku la nax benn yoon du la nax ñaari yoon, dëgg la.
Du la naxaat parce que du ma dof.
Waaw, dëgg la.
Waaw, maa ngi dégg li mooy dawoon, xam naa.
Waaw, ok, réseau bi la. Léegi mbiru 400 euros yi nu mu demee noonu?
Non, dafa ma waxoon def ay bagages quoi, pour ma defal ko sélection ay bagages, ay sac boo xam ne mi ngi génnee ay par exemple 30 euros ak yooyu. Ba ma defee sélection sélection, mu ne bëgg na lépp, mu ne léegi dama koy envoyé par poste, ma defal ko, fexe mu envoyé ko moom fu mu nekk.
Ok.
Madrid, Madrid.
Madrid, ok.
Waaw, mais heureusement ba man comme que naxoon na ma benn yoon li yóbbu sama xaalis, parce que lu mu yóbbu woon sama xaalis mooy dafa nekk nit ne day liggéey. Mu ne dafa am problème fu mu nekk, mënul génn. Dinaa ma dugal ko benn waay xaalis Sénégal. Comprendre comme que man xamante naa moom. Ma ne ah, li kii kat vraiment li bu nekkoon man tamit dina ma ko defalal.
Waaw, en tant que moromu jullitam jullit quoi.
Claro. Léegi ma jël xaalis bi dugal ko ci turu gaayen boobu mu dugg. Après si ngoon gi noonu, ma oo ko jotuma ko, ma oo ko jotuma ko, toog après nag loolu toog naa lu mat kasi.
Moom soxna si mu wax la loolu, mu ne da ngay nekk transitaire.
Waaw, boobu mi ngi teg dil paa bi, mi ngi teg paa bu nekk ci sëriñ bi.
Moom soxna Adama Ka mooy sëriñ Nasrullah xawma ki mu waxoon dafa am ak moom problème, sëriñ Assane.
Xaaral, bindoon naa tur bi sax, tur bi dama koy
Sëriñ Assane xawma waa ne
Serigne Assane Ka, Serigne Assane Kane, waaw.
Sëriñ Assane Kane mi ngi nii, bind naa ko sax. Xam nga. Léegi moom boobu xam moom fexe na daal ba takkante ak moom.
Ah, ba sëy ak moom.
Waaw, sëyoon na.
Ah bon.
Sëyoon nan, claro. Sëyoon nan kay.
Xam nga moom daf ne kooku daf ko yoral xaalis quoi. Allo.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw. Léegi mu takkanteeg paa bi, waaw.
Mooy allo yi.
Maa lay dégg, waaw.
Léegi paa bi ba mu takkante moom, xam dégg naa sëy bi, xam naa ne yàggul na quoi. Mais man lu si lu ma mën a xam daal si deal bi moom, parce que dafa dugaloon si deal bi, man ma bañ.
Yow soxna Adama Ka daf la bëggoon dugal ci deal bi, ban genre deal la la bëggoon a dugal?
Waaw, Dafa am benn, mu ne ma dafa am benn oto bu nekk, mu ne da ngay wax ne yow yaay transitaire bi.
Ok.
Léegi yaay transitaire bi, léegi da ngay nekk transitaire, su ma la ooyee am na ñu lay oo. Nii naa su la ooyee rek léegi nga ne ko non, bagage bi dina génn jeudi. Parce que mi ngi nekkoon jour le lundi foog naa. Mu ne ma dimanche dina indi bagage, dina génn. Parce que maa ngi mu ne maa ngi war a mi ngi war a fay 2 millions 500.
2 millions 500.
La waroon fay pour bagage génn. Comprendre nga? Xam nga du ma transitaire, mais loolu la ma waxoon pour ma jouer ko ma bañ.
Ok.
Pour paa bi la ko doon teg quoi, paa bi la doon teg dil boobu.
Comprendre naa bu baax, da doon teg dil paa parce que moo paa bi jot nañ dem si yoon ak yooyu, te daa waxoon ne paa boobu dafa lekk xaalisam, jot na ko wax sax moom. Allo sëñ Gora.
Allo waay, allo oui.
Waaw, acca continuer, maa lay dégg.
Waaw, ñu ngi jaar de jaay.
Waaw.
Waaw, léegi daal affaire bi noonu la demee quoi. Man nag fu mu toll nii démb rek, démb maa ngi téléphone am Espagne, mi ngi nii, démb laa ko def message.
Ok.
Waaw, allo, waaw.
Waaw, réseau bi mooy daw.
Waaw, réseau mooy daw, réseau mooy daw.
Waaw, léegi yow ba mu la waxee loolu noonu, yow dir bi mujjut en tout cas yàgg paa bi quoi.
Non, du ma ko def, xam naa nag xëy na ut na keneen nag.
Ok.
Waaw, xam naa ut na def na ma.
Parce que moom Parce que moom ba ma wooyee téléphone, daf ma doon jot a expliquer ne paa bi daf ko yoral xaalis, comprendre nga. Léegi si la wax expliquer ne daf ko doon ñaanal parce que dafa feebaroon quoi. Léegi ba mu feebaree mu war ko ñaanal, après léegi li mu waroon def dafa ko lekk ay millions si moom. Xam nga comme jigéen la woon mu ooñu te ñun comme dañuy liggéey te ñëpp lañ fi nekkal. Dama koy jàppee comme sama sœur rek wala sama yaay bi ma jur. Léegi bu ma ko waxee man tamit aussi ma ne ko amul benn problème, dinañ la jël interview soo bëggee ñu ñëw ba Thiès, ba mu d'accord ak ñun. Ñu dem ba si biir, nee na moom amul fu mu ko defee Thiès parce que ñu ko abuloon sax fi mu dëkk, après dañ ko ne ko foofu du fu mun a def lii parce que si magasin lay fanaan. Mu woo ma di jooy di wax lu nekk, comprendre nga.
Waaw, loolu lay def, loolu lay def.
Léegi après moom sax am na yenn vocal yoo sax xam ne sax jotuma ko dugal parce que nit ku nekk da nga koy suturaal. Mu ne moom dafa am problème mu feebar, mu ne dafa am problème mu xaw ma cardiaque moom ak.
Non, moom wérul moom, xam naa ne wérul baax man.
Ok, voilà.
Waaw, wér moom defu ko parce que ay temps day toog kër ga di jooy, am na daal problème. Di toog di jooy, maa ko doon jàppale ci affaire yi. Ma ne ko nit, ma ne ko boo nekkee Europe par exemple da ngay jéem a di am ay nit ñoo xam ne, mais tëdd rek ci biir benn kër yow kenn, loolu kenn du ko def.
Ok, parce que moom dafa ma doon xam leen ne ma Europe foofu moom ku amoon xaalis la.
Ah non, nu mu amee xaalis, xaalis bi bu triant dina am xaalis kay.
Ok.
Dil boo tegee dil am xaalis.
Parce que moom wax na ma fu mu doon liggéeyee am na xaalis.
Yenn soy mënu ko am, benn liggéey lay def rek comme nit ñi. Ñi am muy am ay 1500 euros par mois. Nga war a fay wala affaire yooyu, waru mun am yenn xaalis yi.
Ok.
Te am na beneen deal tamit boo xam ne mi mu soon jéem a dugal, mooy problème mu nee na, comment dirais-je, dafa am benn jour tamit mu war a jógee Sénégal, mooy yorom bi bu muy ñëw nii.
Waaw.
Man moom ma njëkk a ñëw parce que man le 9 laa doon ñëw. Le 9 janvier bi passé man laa maa ngi woon Sénégal. Affaire yi fa la ma fekk, def naa 8 mois Sénégal. Dafa ñëw, après man ma ñëw ba ma ne ko mu ne ma léegi dafa am problème aéroport. Parce que dafa amoon or bu bëri bu mu yoree. Yooyu yëpp mi ngi teg dil paa bi tamit boobu tey beneen dil paa bi la, xam naa ne paa bi moo bon ko jotoon.
Ok, mooy paa bi ku dëkk Thiès.
Bu ñu dëkk Thiès.
Ku dëkk Thiès, man su ma dinaa fexe ba am numéro parce que lépp pour mu leer, parce que ñun ñëpp lañ fi nekkal.
Waaw, beneen dil la boobu, beneen dil la. Waaw.
Léegi or boobu noonu daf ko bëggoon a teg dil paa bi quoi.
Waaw, parce que xaw ma nu mu demee noonu, mais l'essentiel ma ne ko mu ne moom affaire bi bagaasam la, or bi mu ne la orom la. Loolu mu wax.
Ok, comprendre naa.
Xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg.
Léegi daal yow su ma la déggee bu baax, da nga jàpp ne moom ak digganteem ak Ablaye Diop Khass li muy wax daal dara amu ci.
Non, moom tri, waaw, lépp lu muy wax dara nekku ci parce que moom triant rek la xam, ay triant, parce que man su ma aw moon benn intérêt muy wax may ñëw di koy inventé dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Tey jii am na benn numéro boo xam ne tey jii numéro suma copine boobu, xarit boobu. Su ma la ko joxoon ba ngeen jot ko téléphone moom.
Waaw, jox ma ko après, jox ma ko ma oo ko.
Waaw. Léegi yow dinaa la ko jox nga oo ko. Nga wax ak moom, su fekkee bëgg na dugg mu dugg.
Mu dugg, waaw. Parce que tamit Parce que tamit affaire bi dafa commencé ëpp doole, moom en personne sax woo na ma barki démb.
Man maa moom.
Di ma expliquer na ma franchement parler liggéey bi ngeen ci def rafet na te nit ñu bëri ñu ngi may dimbale.
Dimbale, xool loolu.
Waaw. Comprendre nga.
Man maa ngi numéro mu xoolal démb si guddi. Démb si guddi man oo naa ko, pardon, dama ko chaque jour dama ko doon ay temps ma oo ko ne ko oola oola. Mais mu bañ ma faale.
Ok.
Mais démb comme ba ma man ba ma déggee affaire bi démb laa dégg kii bi quoi, affaire bi kii bi net bi.
Net bi, waaw.
Ba démb laa ko dégg ah. Ba ma ko seetaanee ma après laa ko ne ko oola, mu ne ma faalewu ma.
Ok.
Léegi ma envoyé ko message, ma ne ko ça va, Adama, man la góor, yaa ngi si jàmm, naka affaire yi? Dégg naa da ngaa nekk Sénégal am problème mu billet, affaire yooyu quoi.
Waaw, loolu sax la ñuy wax, mu dafa am problème mu billet.
Waaw, ma ne ko léegi am naa sama benn frère boo xam ne mi ngi Sénégal, mun na laa jox billet quoi, yooyu yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dama doon kii rek quoi, xam nga.
Pour jàppale ko.
Après nag ñu toog quelque. Waaw, dama ko, waaw.
Ah, da nga ko doon testé, ok.
Wax ko loolu quoi, parce que message boobu bëggee sax mun naa la ko envoyé après man nii.
Amul benn problème, envoyé ma ko incha Allah, ca ñu lépp dañoo bëgg mu leer rek.
Li ma ko envoyé. Waaw, li ma ko envoyé nii mun naa ko envoyé après, mu faalewu ma, mu lire ko, faalewu ma, faalewu ma. Ba mu neex ko mu ne ma hola. Man tamit man ba bindaat ko hola, xam naa ne dina wax ak man. Dina ma oo. Waaw. Dina ma oo, dama ko doon testé pour mu wax ak man rek, loolu laa bëggal. Waaw.
Macha Allah. Léegi yow li nga wax leer na naññi. Donc yow su ma la déggee bu baax, comme lu ma la wax léegi rek, comme que yaa ngi wax en direct, soxna Adama Ka daal moom dafa nekk di jéem a def njuuj njaaj ci nit ñi.
Waaw, njuuj njaaj daal lay def moom daal moom boo bëggee dëgg-dëgg. Moom daal njuuj njaaj lay def. Moom yëpp lu mu teg ay dil la. Waaw, sama yii rek, yii moo feeñ nag, yii moo feeñ.
Yii moo feeñ.
Waaw, xam moo ko yeneen, mais xam naa ne lii mooy doxam moom. Lii mooy doxam moom.
Ok.
Parce que bu demee ba def copine mu lekk xaalisam, koo xam ne mi ngi Sénégal liggéeyul.
Waay.
Ah, liggéeyul de.
Loolu moom métti na.
Mu ne ko joxal ma, après ma joxal la. Moom loolu mooy liggéeyam, joxal ma.
Après ma joxal la.
Joxal ma kii, après ma jox la. Damaa jàpp, damaa def nii. Ñun ñett ñëpp noonu la ñuy def.
Noonu la leen def.
Ñu ñett ñëpp.
Ok.
Léegi nag yeneen nag xaw ma yeneen li mu def nag. Ak dilu paa bi daal, yooyu daal li ma
Ak paa bi, parce que paa boobu noonu li nga wax noonu dafa am solo, parce que paa boobu noonu si boppam moom dafa wax ne paa bee ko yoral xaalis.
Yooyu yëpp leer na ci man daal moom.
Leer na si yow, te li nga wax moom leer na trop, macha Allah.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Aca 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 aca, Alaaji Gora.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm ci leeral bi, parce que ñun tamit aussi lu ñu bëgg rek mooy mu leer. Kenn ku nekk xam mbir mi, kan moo tooñ wala ku tooñul, parce que ñun yéen lañ fi nekkal. Bu ñu demee ba teg benn plan de communication boo xam ne dañ koy waxtaan ak nit ñi, wala teg loo xam ne ab waxukaay la pour nit ñi xam lii moo ñu ci tax a jóg, mais du pour yàq wala pour def lu bon. Lépp rek pour defar la. Yaa ngi ba Espagne nga woote direct pour leeral mbiru Ablaye Diop Khass ak ki nga xam ne mooy soxna Adama Ka dëkk ba Thiès. Waaw, leer na trop sax sëñ Gora, te ñu ngi lay sant di la gërëm, franchement parler.
Waaw, ñu ngi lay gërëm ñu D'accord.
Waaw, kontaan nañ trop sëñ Gora. Après yow envoyé ma numéro yeeg message yëpp incha Allah.
Incha Allah.
Amul benn problème, jërëjëf sëñ Gora, jërëjëf.
Ok, jaajëf.
Jërëjëf.
Ciao.
Yéen a déggandoo témoignage yi nga xam ne Alaaji Gora depuis Espagne moom tamit def na ko ci soxna Adama Ka, di xam ne ñoom ñaar bañ xamante moom tamit ak ki nga xam ne mooy soxna Adama Ka jot nañ jëflante ba mu dugal ko ci ay mbiru njuñ njaaj, waaye moom nangu toon ko. Waaye tamit soxna Adama Ka jotoon na dóor ko xaalis si mbiru commerce, waaye ci leneen ak leneen. Muy wane ne mbir mi kenn ku nekk rek jot ngaa ñam ki nga xam ne mooy soxna Adama Ka. Mu nekk nag mbir mu yéeme. Seen deuxième partie nag topp kaa fii ci Dakar Live TV mi ngi noonu. Ginnaaw bañ leen indilee information yi si war yëpp, yéen sénégalais yi, comme que yéen lañ fi nekkal, kenn ku nekk nag yaay xam nan ngay juger li nga xam ne mooy mbir mi. Di leen wax leen nag woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Seen rubrique topp kaa nii lay demee saa su ne. Képp ku am problème wala soxla boo xam ne da nga bëgg ñu leeral ko, bu nga ñu contacter, ñun dinañ topp information bi ci ñaari camp yëpp, indi leen, leeral leen, gindi leen, pour que rek yéen sénégalais yi aussi tamit ngeen gën a bàyyi xel ne xam ne àdduna dafa toll foo xam ne nit ñi gëmatuñ dara, lépp rek si dóor lañ ko teg ak si yàq. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci baatu xol bi Dakar Live TV.